Dem na 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew. Yaay, loo émission rek doyul.
Xam nga mantu, lii dafa nekk lu garaaw. Ndax gis nga àdduna bi dafa changé.
Dëgg la.
Nit ñi ni ngi dund dundu mala, dundu tuñu dundu doomu aadama.
Wallaahi.
Parce que Yàlla nu mu fonke doomu aadama, lu mu bind yëpp, doomu aadama la ci gën a fonk.
Yaay, wax ko allo.
Allo.
Wax ko allo.
Allo, bisimilah.
Waaw.
Papa.
Waaw.
Seck.
Mantula.
Seck.
Waaw, ñu ngi nuyu bàjjen moomu.
Mi ngi lay fay.
Ñu ngi nuyu Njaga.
Seck, ñoo ngi lay ziar bu baax, Seck.
Waaw, yow yaay, yow ma ne ko yow yaay kilifaay am sa tàndarma yeeg alkaati yeeg yëpp, yaay seen kilifa.
Wallaay.
Fall Yaaram.
Wallaay, wallaay, Seck.
Waaw, yàgg na, wax dëgg Yàlla, yàgg ngaa dimbali nit ñi di leen indil ay.
Noonu de laa ko tuddee, Fall Yaaram.
Loo xëy dafa Ñu ngi nuyu Mantula.
Jërëjëf, Seck.
Fall.
Mantula moom it ku baax la.
Kenn gënu ko.
Maa ngi koy déglu ci tef. Mosuma dégg mu wax benn wax bu ñaaw.
Déedéet.
Ndeysaan. Kontaan naa.
Wax dëgg Yàlla.
Kontaan naa.
Wax bu rafet sax. Waaw, man maa ngi dugg ci thème bi rek, parce que thème bi lu naqaree làqar ci la.
Waaw.
Ndaxte moom
Yaa ngi soog a wax turam de.
Su fekkee xabtaluñu ko. Ah, su fekkee moo ko tey moom, li mu def moom baaxul. Waaye nag lii ñi xam ne ñi nga xam ne waa ji wax léegi, borom xel yi lay waxal, su fekkee nit ñi am nañu xel, dinañu xam ne ndaw si li muy def teyu ko.
Waaw.
Waaw, ah, man de dama yaakaar ne am naa xel, waaye nag xel boo doon jaay lam.
Dëgg la.
Waaw, xel moom bu doon jaay lam man.
Dëgg la, Seck.
Léegi man li ma xam laay wax rek, parce que nit kese rek doo tey di def lii.
Dëgg la, violence bu metti bi.
Moom lii moom kenn àndu ceeg moom, waaye itam ki nga xam ne moom mooy borom kër gi, ñu yëkkati ndaw si jox ko mu de wuti mbindaanam teg kër gi, bu problème naree am war na cee bay wàllam. Mu mënoon naa taxaw ba dara bañ a am ci kër gi, waaye moom dara amee ci kër gi, yoon dafa xóot te yoon dina dal ci kawam, parce que moo amul droit toog di xool ñuy reyante, ñuy dóorante, muy fiil.
Déedéet.
Kooku amul, kooku moom yoon mayu ko ko. Parce que yoon a ngi ni tekk rek, yoon dogul. Amul borom kër boo xam ne yow kër gi yaa ko dirigé, parce que tey mi ngi mel ni rek ku jiite réew mi tey bu xoolee ba dara am moom la. Borom kër itam lépp lu am këram ci ay problème moom mu yëg ko te faju ko ba ko dara amee rek moom la.
Dëgg la.
Waaw, kon noonu loo doog lañ ko wax, waxuñu ko moo tooñ, waxuñu ko ndaw si moo tooñ, waaye borom xel yi ba tey itam jigéen ci boppam, jigéen ju teeyul muñuloo, bu ñu jëlee jigéen indi ko ci sa kër, ah, ndaw si dañu ko indi pour di la mokke wala nga di ko fiire, loo fiir fiir itam waroo def nii ndaw si def. Waaye nag nit ñi bokkuñu yem.
Dëgg la.
Waaw, man daal ndaw si daal ni ma ko xoolee daal li muy def teyu ko. Waaw, kon nag Yàlla ci Yàlla def weesu jàmm. Yéen wax dëgg Yàlla télé la, télé boo xam ne lii lépp lu xew ci réew mi yéen a ngi koy wax ci dal.
Jaajëf Seck. Sama papa Youssoufa Seck nag mooy xaritu Bakary Banora.
Walaay.
Bakary dafa bëgg sama papa Youssoufa Seck lool ci xolam, yaay.
Ba pare xam nga.
Bakary Seck la tudd léegi.
Bakary Seck la, waaw.
Li tax problème bi neexul a lijjanti, kenn ku ne dangaa dox ci sa droit morom, ci sama déggin laay wax.
Dafa
Dox sa droit.
Dangaa fekk sa droit morom nga dox ci.
Waaw.
Parce que way dencante bu góor ak bu jigéen, kenn ku ne am na rôle boo war a jouer ci kër.
Waaw, c'est vrai.
Kilifa gi ci kër gi bu la jëlee jigéen indi ko, dëkkal ko, dëkkoo ko, yor ko, am na foo xam ni du fa la yem, mais dafa am loo xam du mbiru góor, mbiru jigéen.
Dëgg la, c'est vrai, dëgg la.
Parce que jéeg bi ci kër gi toog di sëy mooy waxaale jàng xam indi ci kër gi.
Waaw.
Boroom kër gi yoonu waru cee nekk. Parce que lu ko ci tâche dafa yomb.
Dëgg la.
Surtout jamono bi ñu toll. Nga xam ne
Moom nee na bu ne koo wuril day bañ.
Non, xam nga nit ki nga xam ne moom mooy bale di fabeere di lal di lal di togg di yàq, su yërëmul boppam, mais bu dee rusu tàggee du rus.
Dëgg la.
Waaye moom nee na Waaye
Dégg naa dëgg.
Ki ci kër
waaye nee na du ko fóotal, du ko defal ba tax mu wuti jànk.
Njaga, ki ci kër gi war a fóot, parce que xam nga manque dafa am benn crise d'autorité bu am ci waa ji.
Foofu la wax ci.
Parce que man duma la jëli takk la ci farataay sunu moom ñu muur la indil ma la ma yor la sama kër, su ma génnee samay linge de corps nga ni doo ko fóot, kooku amul baat.
Foofu la. Foofu la.
Mais soo amul baat ci sa kër rek, soo yeboo nga dem. Lu ko góor jënd jaru ko. Góor day am baat ci këram. Góor dafay am fulla.
Dégg naa la.
Góor dafay am fayda, am taxawaay.
Dëgg la, Dëgg la.
Boroom kër dafa am lu mu war a àndal. Gis nga, bu ko amul du neex. Bu takkee kii fukki jabar, bu ko amee nii lay mel. Maa la wax lii, farata, fulla ak fayda mooy yor ak kër. Jigéen doye di yoru ko, manqué yoru ko, di wax di logg loggal yoru ko. Góor dafa war a am, nit dafa war, góor dafa war a am sañ-sañ ci këram. Mais soo ci amul droit ba boo ko santee du ko def, mais amatoo jabar.
Dëgg la.
Mais mantu góor bu amul baat ci këram, lu mu fay def? Defal nga def, bul dem doo dem, bàyyi doo bàyyi, mais kooku amoo jabar.
Dëgg la.
Amuloo jabar. Muy benn muy fotu waa ji, parce que amul benn autorité bu mu exercer bu jar jabaram jox ko respect. Nit mën laa man sax, parce que Yàlla moo bind nit ñi yemuñu. Mën am jigéen ñoo xam ñoo man seen jëkkër, mais am nañu fulla joo xam ne ñu may woo sax romb leen. Mbaa nga yëkkati loxo wala nga def yenn yi. Mer di toj ay kaas ak i palaat ak i télé, kooku ko def mën ngaa rey nit. Gis nga, nit ñi nañu bàyyi yërëm ay wax. Gis nga, nit erreur su amee dañ koy seet fan.